Mais Ousmane Sonko takk na ñetteel maman, yaakaar naa loolu duñ ci bëgg ak duñ ci kontaan.
Waaw, dama si kontaan, dama ciy kontaan, macha Allah, parce que Yàlla dana takk leen bu ngeen ko mënee, dëkkal leen, dëkkoo leen, yor leen soxna yi. Kon Ousmane Sonko gisee la mu bëgg, parce que góoru jullit Yàlla ci ñëpp la ko sas, dane góor ñi takk leen, takk leen ba ñeent bu ngeen mënee, parce que boo demee ba gis li nga bëgg, mu leen na bëgg nga takk ko moo gën nga nekk noo xamante ni Yàlla bëggeewu ko noonu. Kon bu demee ba am yëg-yëg ci soxna soo xam ne Yàlla booleen, dañ koy ñaanal Yàlla jubóole leen. Ñii nga xam ne soxna yi mu jot a am, Yàlla na doon soxna bi gën ci soxna yi, ñu am ci tam njaboot gu barkeel, parce que soxna si dafa mel ni porte bonheur la ci Ousmane Sonko, parce que fi muy ñëwee foofu la situation gàllankoor yëpp di dañe. Kon Yàlla na Yàlla def muy sëy bi gën barkeel ci sëy yi. Yàlla def tam mu topp ci ñi nga xam ne mooy Xadi ak soxna kii Ana, mu nekk ay soxna yu baax yoo xam ne tey soxna yu yoo xam ne ay référence lañ, soxna yu muñal seen jëkkër, soxna yoo xamante ni tey kenn déggu leen, demunu dikkunu, ba ñu toogee ba tey jóguñu. Moom tam soxna si Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu ñëw topp seen gannaaw, parce que ñii duñ ay jabar, ay soxna lañ. Ousmane Sonko képp ku mu tànn kenn du ne jabar la, soxna laa koy tuddee, ndax jabar ak soxna duñ wenn.
Et puis maman, ñi naan Ousmane Sonko jamono ji nekkul jamono bi nga xamante ni moom la war a takkee soxna, naam waxoon nañ ko ci Guy Marius Sagna bi mu takkee soxna, mais dañoo war a bàyyi ba élection yi wala Ousmane Sonko waru nekk ci situation yi muy takk soxna. Tey ñu bari ñi ngi naan Ousmane Sonko moo na xaar ba élection yi jàll mu doog a takk soxna. Aussi ban jàngat nga am li nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci ay retour?
Man daal lépp loo xam ne bu dee nekk ne man du ma wutal kenn lu muy def, du ma tànnal kenn waxtu wu muy defee, ndax Yàlla moom lu jot rek mu def. Yi nga mbirum takk soxna, mbirum doom bu juddu ak mbirum dee, Yàlla moo ko yor ci loxoom. Muy juddu, muy takk soxna, muy juddu, muy dee, Yàlla moo ko yor ci loxo. Waxtu mu jotee rek mu ngi mel ni xobu garab buy naaw, mu ngi mel ni ngelaw buy dem, bu demee rek anawaa day dem, mais amul arrêt, day egg fa mu jëm. Kon am na ci yoo xamante ni coobare sun borom la.
Tout à fait.
Waaw, liñ naan l'homme propose et Dieu dispose. Donc Yàlla bindoon na ne tey soxna si bu koy takk tey ci waxtu wi lay tombel, ci heure bi lay tombel. Kon ñun lépp sunu lépp dañ ko wàkkirlu ci Yàlla, dañ ko wékk ci Yàlla it, ne lépp loo xam ne am nañ ko ci sunu wërsëg, lépp loo xam ne dal nañ ci sunu yaram, wala lépp loo xam ne xew na ci sunu dund rek, Yàlla moo ko appuyé ci ay ndogalam nag. Même bu jaaree ci loxol doomu aadama, Yàlla moo ko namm ci waxtu woowu ak bis ba. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, lépp rek Yàlla sunu borom la. Te Ousmane nit ku gëm Yàlla la. Kon lépp lu ñuy def reproche rek, nañu xalaat ne Yàlla moo ciy dugal loxoom ca waxtu wa ak.
Mais maman tamit bëgg nañu taxaw comme situation Ousmane Sonko. Naam naataabile yàgg nga ci wax, yàgg def ci ay révélation Ousmane Sonko. Li nga xamante ni bu subaa ñu ne ko lii nga, bu subaa ñu jàpp ko. Xam nga yooyu yëpp gis nañ ko ci Ousmane Sonko. Tey mu am soxna su bees. Tey boo amoon kàddu yi en tant que yaay, rawatina ci 8 mars bi nekk nii, lan ngay dénk ki nga xamante moom mooy soxna Ousmane Sonko?
Waa soxna yooyu moom, macha Allah, tubaarkàlla, laf cat, Yàlla Yàlla taxaw. Li ñu leen dénk mooy ñu gën a jekkat seen toogaay, ndax fi ñu toog te jóguñu fa, kenn mësu leen dégg. Biñ leen déggee mooy bi ñu def intervention pour ñu bàyyi seen borom kër, te Yàlla defee na ko ci anam bu rafet ak ni nga xam ne noonu la war a amee, te dinañ génn incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon ñooñu ay référence lañ. Ousmane yar na leen ci diine, teg na leen fi mu leen war a teg. Ñoom tam xam nañ fi ñu war a toog. Kon ñooñu kenn du leen wax aw leen fii wala aw leen fee, xanaa yokk xolu muñ rek laa leen di wax. Du ma wax leneen lu yokk xolu muñ, yokk seen njàmbaar gi ñu toogee woon ba tey. Parce que liñ naan chaque derrière un grand homme y a une grande dame. Kii moom macha Allah ay grande dame la ko Yàlla booleel. Bool boo gis am na kubéeram. Kon Ousmane bool yi ay kubéeram lañu. Kon Yàlla na Yàlla taxaw leen, kàttan leen leen.
D'accord, am comme ni ko suñu maman waxee, yal na Yàlla dooli leen, kàttanal leen. Fi ñu demaatee maman, tey dañoo yeewu gis actualité bi nga xamante ne nii viral na, coow li bari na, muy Aïssatou Diop Fall da doon live ci nga xamante ni moom mooy TikTok am, di woo Farba Ngom. Naam wax ji yi nga xamante ni gis nañ ko fa, kenn rafetlu ko, ndax Aïssatou Diop Fall mi ngi koy woo ne ko dama bëgg ñu toog ñu waxtaan. Naam ko Farba Ngom ci wax ji du tegg ma toogee di ko wax, mais du ñàkk ñu waxtaan. Farba Ngom na ko boo ñëwee dama leen maman bi nga toogee dégg wax ji.
Waaw, ni ma ko dundee comme ni ko ñëpp dundee rek, da di àdduna moom bu Am na kàddu yoo xam ne bu jibee rek loxo dar gémmiñ, te gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Kon am na ci noo xam nit na nga toll rek nañ lay jàppee. Kon moom comme jigéen la te moo egg ak ñoom ba foofu, xëy na seen tolluwaay la rek ak ni ñu ñoom ni ñu àndantee ak lu ñu sekk la. Xëy na man noonu rek laa ko jàppee. Nit loo sekkul ak nit rek doo ko wax.
Mais maman, kàddu yooyu est-ce que doon nañ ko xaar ci ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom?
Waa, nit day juum rek. Xëy na dañ koo sekk, xëy na am na borom kër, waaye xëy na am fu ñu sekk ci diggante bi. Yooyu ak kàddu yooyu, nit moom li naan golo bu ko gaynde dab, bu golo dabee gaynde rek ca doxin ba la. Xëy na moom moo ni toll rek mu jàppee ko noonu.
Mais yaakaaroon tey Aïssatou war na am dignité wala mu am fulla boo xamante ne rawatina mu nekk ci buumu sëy, góor di ko taxaw di ko wax loolu aussi.
Déggoo ma ne sat nit ku nekk ak tolluwaayam rek ak nañuy waxee ak moom. Am na ci wax man du ma romb nit ci mbedd mu muy wax wax yoo xam ne sekkuma ko moom, parce que nit ku nekk ak la ñu sekk, xëy na sekk nañ ko tamit. Waaw, xëy na dañ ko sekk.
D'accord, yaakaar naa maman loolu am na solo bu baax a baax a baax. Du ñàkk rek loolu noonu dinañ ci waxtaan ak yu demee noonu. Mais aussi maman, fu ñu bëgg ñu dugg ñu waxtaan ko muy wàllu liggéey bi. Du ñàkk dinañ ci waxtaan. À chaque fois nee naa la ces révélations rek maanaam jar na dañuy wax que li nga xamante ne suñu borom may na la ko, rawatina wàllu seet. Ba ñu doon dikkalaatal tuuti ci wàllu seet aussi.
Waa, ci wàllu seet liñ ciy dikk rek mooy tubaarkàlla macha allah, Yàlla may nañ ci. Ñu ngi ciy def di ci wone, mooy révélation yi ñuy def, mooy wone sa bopp, mooy wax loo xam ne ñëwagul, muy wone loo xamante ni sunu borom may na la ko ci ay kàddu yoo xam ne dafa ànd ak fasaa, mooy li ngay wax sunu borom da koy dëggal, nit ñi dañ ciy teg seen bët. Kon am na ci loo xam ne nekkatul lu ñuy wax pour nit ñi di ko dégg. Dañ koy wax ay nit di ko gis, mooy di wax ay nit di delluwaat di ko gëstu, di ci teg seen bët. Ñu def révélation. Kon ci wàllu seet, buñ ne am na ñu ko sekkal rek, mën nañ am ay preuve, parce que yàgg nañ sekk ak ay nit ñu gis. Ñuy wax ci plateau bi, nit ñi di gis. Ñuy wax loo xam ne xëy na nit ñi amoon nañ ci yaakaar ci beneen côté, mu ñëwee ci benn boor boo xam ne ci lañ koy waxee. Mu ñuy wax loo xam ne xëy na lii nii lay demee, sunu borom ñi bëggee ko noonu, defee ko noonu. Xëy na loolu tam Yàlla moo koy nammee noonu, parce que wax mu antu, Yàlla sunu borom moom moo koy defal jaam, te Yàlla may ko nag ñëpp. Bëri na ay doomu aadama tey fii ma toog ñi ngi def li ñuy def, mën ko lool, mais Yàlla tegu leen fi, mais Yàlla teg nañ fa bar teg ñu ci ay kàddu yoo xam ne bu ñu waxee sunu borom dëggal ko, nit ñi teg seen bët. Parce que bu ñu nit ñi toppee wala nit ñi bëgguñu, looloo tax ñu bëgg ñu. Dëgg la, waxtaan bi neex na ci côté politique, waxtaane Ousmane Sonko neex na, mais Yàlla saa su ne mu ngi ñuy won loo xamante ni ci wàllu baatin day leer ci bëtu nit ñi, dañ ci teg seen bët. Parce que man damay wax ñëpp di ci teg seen bët ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, mais tam dañuy jëfal nit ci wàllu jëf-jëf, ci wàllu def-def, ñuy teg seen bët. Kon kenn dootul nattable tey li ñuy def mën nañ ko. Seet bi muy ci wàllu li saxaar, du pettaaw, du ndox, du gerte, du dara. Kon bu ñu demee ba tollu foofu rek di ko ay ati at, nit ñi duñu topp. Kon loolu dootuñu wax mën nañ ko wala mu nit ñi ñoo koy justifier, parce que saa su ne xëy na nag àdduna wërngal këpp ñëpp mënuñoo daje di xam, waaye ñi jot xam ñëpp xam nañ ni di ñu topp lii ñuy def nii mën nañ ko lool, te Yàlla dugal na ci loxoom ba lépp luñ ci wax rek nit dina ci teg baaraam ak bëtam.
Mais tamit aussi maman, da nga yor wàllu ay sangat yu doy waar, rawat na ci sunguf yi nga xamante ni à chaque fois duñ tàyyi buñ toogee ci plateau di ko waxtaanee, parce que ñu bari ñu ngi koy laaj fu ne. Tey buñ doon wax ci sunguf yi nga xamante ni yor nga ko ak wàllu sangat, lan nga ñu mën a waxaat ci li nga xamante ni moom mooy?
Waaw, wàllu sangati ñu bari bëgg nañu bayre, bëgg nañ tam côté cat, ñaar yooyu ak kiiraay mooy aar sa yaram. Ci wàllu bayre tam nit ñi dañ ko bëgg, dañ ciy liggéey bayre tubaab, dañ koy liggéey bayre ci bërëbu liggéeykaay, dañ koy liggéey bayre tam yaram, pour koo gis rek da nga koy saf, mooy neex nga ma, parce que loolu dañ koy def ci yaram, dañ koy suuxat ci yaram, muy wàllu bayre. Parce que bayre ku nekk yitte woon na ko, waaye bayre dafa ànd ak di sangatu cat. Parce que boo demee ba nit ñi wuyu la rek, cat day yomb bari ci yow. Te cat bu dikkee dikkee la métitu bopp, bu cat bu dikkee dikkee la yaram bu sëfu bu diis. Bayre tam bu xasee ba ñëw, loo def yow lañ ciy tudd, foo dugg ak foo duggul. Tey mën nañ ne Abdou, Abdou Xujja, Abdou Xujja, ñu tudd la sax foo nekkul. Lu ñëw ñoo laaxal. Loolu tam bayre bu am jom loolu da koy def, bayre bu am doole, te loolu dañ koy def. Te képp ku nekk ci bërëb di liggéey soxla nga bayre boobu.
Te maman, yow say bayre boo ko defee dañ
Tubaarkàlla, macha allah, macha allah.
Kenn du ko mën a
Macha allah, kenn du ko yàq, parce que làmmiñ ak bët mën na lu ne, mi ngi mel ne flèche buy dox. Fu mu dar rek foofu yàq. Bët ak làmmiñ tam mooy indi cat, te fu mu mënta jaar tamit Boo sangoo rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo amee sa bayre mën naa baax, bayre bu saf sap boo xam ne kenn du ko naatable. Li sama doom di wax, Cheikh Talib, boo ne bu saf sap.
Bu saf sap.
Suñu waxee kàddu yore sama xel dem Cheikh Talib, ñu ngi koy nuyu de passage, sama càmmiñ, sama góor Cheikh Talib. Dañoo yàgg nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Léegi mu ngi def diaspora, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp nag. Mais bayre moom tubaarkàlla ak kaaraange.
Kaaraange.
Muy aar sa yaram ak wàllu tey wàllu sa yaram baax, mu ne ci wàllu aar sa yaram ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Doomu aadama soxla na lool, soxla na aar yaramam ci wàllu ñu def la lu bon te du la jot. Loolu nit soxla na ko. Beneen côté bi, soxla nga bayre ci côté sa liggéey boo de ginnaaw boo defee kaaraange sa yaram. Beneen bi, làmmiñ ak cat ak bët, boo amee bayre soxla nga ko. Ñett yooyu fala kulli xaal, muy nga nekk ci kër di sëy, muy nga nekk ci place di liggéey, muy dangaa bëgg jublu ci nit ñi pour uti dara, pour ay partenaires yoo xam da nga war a jublu ci ñoom, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo bëggee tey ci bis mën nga koo jot, boo bëggee dans 3 jours, foo nekk ci diaspora bi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ah bon, dans 3 jours foo nekk ci
Waaw, dañ koy jox sa GP. Yow ci yow rek la dépendre pour nga jot ko. Parce que buñ ci waree jëflante tey, lépp loo xam ne defante nañ ko rek, bu soobee Yàlla, ci troisième jour bu lépp dina pare, muy lu ñu xaatimu alxuraan, muy sungu fi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci bayre, parce que ni ñuy bindee ci ni ñuy defee ci sunguf si, noonu la ñuy defee ci côté alxuraan, dañ lay bindal, parce que ñaar yi la ñuy boole. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla mbaa xam muy musulman muy chrétien, mu ne boo laalul bi rek mën naan laa jox, parce que ñenn ñi seen rab dafa féer.
Maman, mardi bee passé dañoo toog plateau, nga wax lu am solo ci wàllu ni ngay sangatee ak ci wàllu tey ni ngay.